Gis nga nag, gis naa ni cabinet bi pratiquement ñi nekk extérieur, ñi nekkoon France kese nañ ñëw indi fii au Sénégal. C'est-à-dire, vous ne comprenez rien. Dañ leen di xamal ni leen, gis nga fii nii Sénégal, gënoo leen fi jub kenn. Vous avez lépp, mi ngi seen loxo. Dem leen ngeen génne fenn foo xamante ni Pape Makhtar Diallo dafa bénéficier benn mbir boo xam ne waru see bénéficier. Dem leen, gënoo leen fi jub kenn, gënoo leen fi gëm kenn réew mi. Te ñun xaaruñu dara, xaaruñu état, xaaruñu privilège, xaaruñu dara. Ba muy mett nañu taxul Opinion Libre TV. Encore une fois, ñoom ñii fi ne, mii El Malick Ndiaye di keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñëw nañ def jotaayu PMD les mercredis di concurrencer télévision yi. Waaw, donc nag tey bu leen neexee ñu wëlbati ko di naan ay xaw ma diw, xaw ma diw, xaw ma lan, mais dañ.
Sénégal, Pape Matar Diallo dafa génn kaas ay kaas yu doy waar. Am na yoo xamante ne nag d'accord nañ ci ak ñoom, mooy bi muy wax naan waaw, am na ay médias yoo xamante ni amuñu visage, amuñu figure. Genre liñ naan amuñu visage mooy munoo wax ni diw, mun nga wax ni diw ko moom, mais munoo wax ni kii moom moo ko moom. Parce que peut-être en parlant de Xalaat TV, ah, ba muy wax si boobu noonu, man boobu je suis très d'accord, parce que koo xamante ni même sa voix da nga ko flouté, et cetera, et cetera. Même bu fekkee ni jamono ji gis nañ benn journaliste boo xoon jóge na fii dem na rejoindre loolu, et cetera, et cetera. Ñu d'accord si boobu, ñu daal di koy def. Mbir mi peut-être problème de papier la, kii matal na ay papier, yow mataloo sa papier yi nga war a def, wala boog fi nga war a jaar jaaruloo fa, moo tax gars yi dindi nañ la. Maïmouna Ndour Faye bokkul woon ci ñi nga xamante ni seeni affaire conforme woon na. Tey gis nañ ni moom kat, voilà, respecté na li nga xamante ni mooy code de la presse ak règle yi nga xamante ni moom mooy régir la presse, bokkaat na Sen TV, bokkaat na, voilà, TFM mi ngi ci biir aussi. Voilà, di wax ni ñooñu dugal nañ leen ci mbir yi, boole nañ leen ci. Léegi nag waaw, mun na am ay manquement nga daal di koy wax. Léegi mooy man fi mu commencé kaas bi ak fi mu ko yóbbu moom laa d'accordul. Maanaam tey boo taxawee ni carrément waaw, ñi nga xamante ni def nañ jotaayu PMD ñëpp, ñoom jox nañ leen ndombal tànk, ça veut dire que ni PMD moom si boppam, ñi nga xamante ni ñoo bokk ci benn affaire ak ñoo déggoo woon kese, ñooñu nga doon invité. Yow, en critiquant les autres, tu te critiques toi-même, parce que yow mënoo yor plateau boo xamante ni da nga ni lii kat dama koy defal pour Sénégal, ba pare di invité benn pàcc kese. Loolu mënul nekk, parce que yaa ko wax ni ñun ñu dégg ko. Mooy taxaw ni waaw, mun ñi nga xamante ni def nañ jotaayu PMD ñëpp tey yor nañ ndombal tànk, pare lim ay El Malick, ay keneen ak keneen. Voilà, di wax ni nag am na beneen problème boo xamante ne am naa ko ci wax ji, mooy boo ne waaw, moom ministre bi cabinet ñi nga xamante ni France la jógee kese lañ fi indi, voilà, ñoom gënuñu fi jub kenn, gënuñu fi jàng kenn, et cetera, et cetera. Loolu complexe d'infériorité lañ koy wax. Maanaam tey mooy yow yegg nga ci xeeb sa bopp, xeeb boo xamante ni da nga am besoin wu wax kii gënumaa jub pour wax sa njubeel, wala wax ni kii gënumaa jàng pour wax yow sa jàng, wala da nga wax ni kii gënumaa méritant pour wax ni yow da nga méritant. Lii problème la boo xam ne war nañ ko bàyyi. Et puis Modou Modou yi ñu ngi dund loo xamante ni c'est pas normal. Mooy bu ma nee Modou Modou, mooy Modou Dian, Fatou Dian, Modou Modou purement et simplement, ñëpp, maanaam ñi nekk ci kaw bi laa bëgg a wax, la diaspora en fait, ñi nga xam ne ñoo fi ne di dund et cetera. Parfois ñu dund injustice ci parole, ci wax ak ci lu mu munti doon, ci acte ak ci lépp. Lu tax ma koy wax mooy da ngay gis fii kenn ku la ni waaw, combat bi ñi nga xamante ni ñoo nekkoon Europe wala extérieur et cetera, li nga xamante ni moom lañ ci def mooy toog wax, def ay live et cetera. Looloo nekkoon seen moyen ba ñu amee dem marche war a def ci yenn place, jafe nañ ko. Voilà, digu nag mënul bokk ak ñi nga xamante ni ils étaient sur le terrain. Moo amaat beneen affaire, mooy ñoo xamante ne tey dañoo ñëw, da ngay dégg ñu ni la carrément waaw, yow ba coow li di am, ñun ñi nekkoon ci terrain bi, yéen a ngi woon Europe toog. Wala bu fekkee ne yow da nga bëgg a prouver que ni yow Sénégal rek nga bëgg, jógel Europe nga ñëw fii. Maanaam loolu problème la en fait. Te bu ñu demee ba ku toll ni Pape Matar Diallo boo xamante ne sénégalais yi ñu ci bëri dañ koy déglu, muy wax yooyu, ça veut dire que ne affaire bi mu ngi commencé jël ampleur boo xamante ni dafa fu mu ñu jëmee baaxul, lendemain bu mu ñu jëmee du lu baax. Waaye ci régularisation bii dafa ba ñu gars yi génnee benn liste provisoire, ba ñu ko génnee liste provisoire et cetera, dafa am débat boo xamante ni Moustapha Diop doon na ci wax, te moom mii bu ma jumul bokkoon na ci plateau boobu.
Voilà, gars yi doon wax parce que Maïmouna Ndour Faye dafa génnoon ni moom elle va pas reculer devant quoi que ce soit, et cetera, et cetera, wax ni dara duñ ko saisir ci samay affaire, dara duñ ko fi def nangam, te seen TV 7TV dina ko ne nangam nangam nangam. Dañ ko waxee, daf ci defoon débat, te débat yi nga xamante ne amoon na ci seen position moo nekkoon que ni affaire bi du affaire presse, affaire bi lii la concerné woon. Ba mu concerné lii, kooku noonu na jéem a régler kaam. Te position boobu, bu ma jiwul, moom mi si la d'accord. Léegi nag buñ demee ba tey affaire bi laal la, dafay nduru Sénégal dafa toll foo xamante ni nit ñëpp a bëgg changement, waaye changement ci affaire yi laal keneen. Tant que laalul sa yëf, changement war na am, mais bu laalee sa yëf rek, coow am. Du ma fëkk jëf, moo tax bu may lim damay lim ki nga xamante ni moom laa dégg mu ko doon wax. Kii di muus muus du koo xamante ni man ngaa kii na ma, dama koy gis samay commentaire muy wax lu ko neex. Mais démb dama dégg mu ni dafa am benn koo xamante ni car rapide la yor, ñu ni bañ leen teree ñu surcharge, da doon kaas parce que nee na surcharge bi daf leen doon may xaalis, léegi dañ leen ko tere, dañuy gagner moins de xaalis. Fàtte na aspect vital bi nekk ci mbir mi, mooy carrément aspect insécurité bi ci nekk ak yépp. Maanaam kooku di kaas naan surcharge bi daf leen indi xaalis, fàtte na loolu. Maanaam pour prouver que le Sénégalais bëgg na changement, mais tant que c'est chez les autres, moom bëgg na, mais bu nekkee ci moom rek wala lu laal lu ko jege rek, moom mu kaas. Dal nañu ak borom fëgg jaay yi, dal nañu ak marchand ambulant yi, ci déguerpissement marchand ambulant yi. Marchand ambulant yi fu ne gis nañ leen ci ñi nga xamante ni ñoo yor fëgg jaay yi, kuy jaay fëgg jaay dégg nañ ko ci wax ji. Ba ñu ñëwee tamit ci exemple bii nga xamante ni mooy ki ma leen tuddal léegi, moom la joxe, moom it ñu dégg lim ci wax. Keneen ak keneen ak keneen. Tey Pa Matar Diallo, ñu ni ko yow sa li nga yor nii, li nga ci bëgg a def respecté wul code de la presse, parce que lii, parce que là, parce que lële. Pa Matar Diallo ne moom balaa ñu doon génnee décision, ñu ko waroon envoyé message. Loolu mooy respect, parce que manque de respect la ci envoyé wuñ la message, communiqué wuñ la affaire bi, et cetera, et cetera. Mais bu fekkee étude la, ñuy étudier plus de 300 wala 400 affaires, voilà, publication d'une liste mooy wane ki nga xamante ne il est en règle ou pas. Mi ngi mel ni tey résultat examen, ñu bëri rendre seen copie, prof bi balaa muy wax ni ñii ñoo am examen bi, ñële ñoo ko amul, du message ku nekk naan la yow am nga, yow kii amul. Day daal di publier li nga xamante ni mooy liste ñi nga xam ne at bi nañ ak ñi nga xamante ni carrément dem nañu deuxième tour. Voilà, lii mooy dëgg, ak ñi nga xam ne éliminé nañ leen tout court. Lii mooy li nga xamante ne am na, te loolu la liste bi demee. Léegi nag waxuñu ne liste bi lépp dafa jub, lépp baax na, mais quand même c'est un premier pas, voilà, vers la régularisation pure et dure. Waaye nag nañ ko def ci loo xamante ni en toute impartialité. Buñ ko defee noonu rek, lépp dox. Sama gaay yi, di leen wax ne nag kontaan bu wér a wér a wér wér ci mbir yi. Jërë ngeen jëf.
Salaam salaam gars yi, bégg naa leen bu baax a baax a baax, ziar leen. Waa jii nii Pape Matar Diallo, naru ma ko woon a tontu sax, mais vraiment kii arrogance bi ci moom, xamadi ki indiscipliné gi ci moom, ëpp naa ñàkk a recadré, kii ëpp naa ñàkk a delloo place am quoi. Parce que vraiment yow boo mënta respecté say propres confrères yi nga xamante ni ñoom nga bokkal métier mi, mais nga respecté Sénégalais yi, respecté Sénégalais yi. Mais yow un simple chroniqueur vraiment créé sab seen, ñu ne la ñëwal nga dëppoo ak loi, laaj la ay critères yu mat sëkk, tënku ci loi, lépp clair, transparence, ñëwal nga tënku quoi. Nga ñëw vraiment liñ la laaj matalewoo ko, ñu ne la bokkoo, nga bëgg a takk rajo yi démb ba léegi, publication bu dul publication jinne def nga ko, di xas autorité yi, di leen saaga, vraiment di wax n'importe quoi. Yow yaay kan? Yaay kan ba war a téye dëkk bi di wax lu la neex ci suñu ay autorité quoi? C'est quoi son problème quand même? Dama ne nga respecté Sénégalais yi quoi. Vraiment ay dof seetaanuñ la, du ay bàyyi ma aussi ñoo lay seetaan. Bërki Démboo Njaay rek nga fi créé sab seen, te xam nga ne sa opinion libre gii nii tey jii nii, bu Yàlla dogalee mu agsi fii mu agsi nii, grâce à Pastef ak ay militants am quoi, parce que ñoom ñoo lay seetaan, ñoom ñoo lay seetaan. Say abonné bu ci génnoon ñu topp Sonko, Yàlla xam na ne 1000 abonné sax doo ko dese. Te lii ma lay wax nii yaa ma gën a xam, doo ko weddi. Quand même lépp fi la ñu fekk, lépp fi la ñu fekk. Yow ban danger nga représenté ci nguur gi Ba nguur gi war laa xeex? Lan, lan, lan? Rien du tout. Ban danger nga représenté ci nguur gi quoi yow ba war a leen a xeex? Quand même ñëwal dëppoo ak loi, indi la critères yii nii, indi lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Boo ko matalee, ñu valider sa demande, ne la bokk nga. Mataloo ko, ñu rejeté la. Depuis démb ba léegi, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne nga wax ko. Tim autorité yi di leen xas, jàpp ministre bi, kaddu fu mu ñaawee nga yëkkati teg ko ci kawam. Vraiment fàtte démb yow sa seen bu agsi fii nii, xam nga ne yow doo fi lim kenn koo xamante ni ku peuple bi di suivre la, koo xamante ni ñëw na sa seen boobu noonu, sa jotaay PMD ba am fa ay vues yu bari. Comme ni nga ko waxee démb, c'est parce que Pastef ak li ko wër, ñoom ñooy ñëw daan la dooleel depuis l'opposition. Koo ci bëgg a invité mu ñëw dagg lépp lu mu war a def ñëw pour dooleel la, ngay am ay 100 000 vues, 200 000, 400 000 vues. Ba tey jii nii nga agsi fii nii. Mais yow tey jii nga ñëw nii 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 rek, ñu ne la vraiment yow li ñu la doon laaj matale woo ko, mënoo bokk, nga taal sa caméra di xas nit ñi di saaga. Dama ne faut arrêter, sois poli aussi, respecter les gens. Moom moo nit ñi de, tu te prends pour qui ba yow nga yaakaar ne yow? Mais xoolal, bul ñu fontoo nag, foofu rek lañ yem ak yow, bul ñu fontoo. Lépp loo xamante ni ne yaa ngi ko fi jéem a jaay, fii la ëppee. Waaw, c'est parce que bëgguñ laa wan suñu jikko. Lépp loo yaakaar ne danga koo daj ci projet bi, dajoo fi dara. Pape Matar Diallo, yow lan nga def? Lan nga lan maam yow lan nga defal projet bi? Lan nga defal projet bi? Rien du tout. Ah, ba noppi tey nga ñëw fi di langaamu ci ginnaaw, di xas ministère yi, DG yi. Koo ci woo benn yoon jotoo ko sax. Non mais faut arrêter, arrêteel moomoo nit ñi. Dama ni ñu la ëppoon a wax fuuf, ñu la dàq wax, ëpp la crédibilité, gën laa sadi ci xas nguur geeg opposé wu leen. Demal nga laaj ñoom Maimouna Ndour Faye, ñoom Madiambal Diagne, ñoom Bougane Gueye Dany consort, ñoom ñëpp demal nga laaj leen. Depuis mois d'avril lañ commencé di def recensement yi. Vraiment ministre bi boole ci yéwén gu mat sëkk, bu ko neexoon xoola bureau lay tëju rek, jël loi yëpp, jël loi yi nga xamante ni moo nekk ci réew mi, daane appliqué naa ko. Lan moo ko ci fekk? Dara. Mais bëgg cee boole ñëpp moo tax mu taxawal ay commission, vraiment dajale presse bi yëpp, woo leen ñoom ñëpp ñëw, ñu si nekk jóge fële, journalistes yi, techniciens yi, waa général, ba ci yenn ministères yi nga xamante ni dañoo concerné wàllum presse, ñëpp ñëw, ku si nekk nga am fa ndaw, ñu toog waxtaanee lépp, vraiment tënk ko ci ay loi yu wóor. Ñi nga xamante ni dañoo ñëw déposé, plus de 600 lañ, te ñu ngi ci reconnaître 300 et quelque la. Yow nga bokk ñi nga xamante ni mataloo liñ leen di laaj, ñu rejeté la, nga bëgg a taxaw takk rajo yi, bëgg a wax ne lépp lu ministre bi liggéey baaxul. Non mais quand même respecter nit ñi laa la wax. Dama ne nga respecter nit ñi. Fii lépp looy jaay fii la ëppee. Bu ñu taxaw wax nag, bu ñu taxaw wax de, foofu la ñuy yemagoon pour le moment. Ah ay yow ñàkk yar bay bëgg de.
Pape Makhtar Diallo, dama ko gis bi liste bi génnee, mu ànd ak Altrop wax ba commencé dénoncer ay oto yu ministre yi di kii yëpp, dugg ci ay gaam boo xam ne bii sawaay kenn xamut lu mu doon. Mu mel ne nag dafa déclarer projet bi guerre. Pape, dégg naa ko ba mu ne gënuñu fi dëggu kenn, gënuñu fi dëggu. Pape Matar Diallo, dëggu du rek ay wax. Nit mën naa foog ne dëggu na mu yem ciy wax, waaye xam ngeen luy dëggu? Yéen ñi may déglu, dëggu mooy bu demee ba dal ci sa kaw nga nangu ko, loolu mooy dëggu. Waaye tànk daluma damay prôné dëgg, waaye saa yu ma dalee ma wana geneen xar kanam, loolu du dëggu. Te moom moo dal Pape Makhtar Diallo.
Ma di ko xamal nag la ca des mooy Pape Matar Diallo na la bir ne ay patriote kese ñoo leen di seetaan. Gis nga waa boor be taluñu kenn, taluñu dara, gëmuñu dara. Buñ leen di seetaan nag, lenn rek moo tax, mooy seen analyse yi ngeen di jëmee ci projet bi ak analyse yi jëm ci président Ousmane Sonko. Loolu moo tax ñu di leen seetaan. Waaye bu moyee loolu, kenn topp leen. Balaa nga ko xam dëgg dëgg dëgg, li nga dugg muy front, nga ubbi ko xool ndax dana prospérer wala du prospérer. Bu boobaa nga xam ne lépp dëgg la. Képp kuy wax ci projet bi lu baax, dinañu ànd ak yow, dinañu la gunge. Lépp loo xam ne li tolof la, tolof tolof la tamit, dinañ ko naqarloog yow. Waaye boo jógee nag bëgg cee takk naka su dul noonu, ñu jàkkaarloog yow, jàmmaarloog yow, xamal la ne la yow kenn topp la. Ousmane Sonko dong lañ fi topp. Man mi tey su ma demee bay wax di am ay mille yi may seetaan nag wala ñi may déglu, du sama am-am, du sama mën a wax, du sama dara. C'est que damay wax li jëm ci projet bi, wax lu intéressé patriotes yi. Su ma ko deful, bu subaa fii lañ naan ma ñukk na yàq bu naqara bi, yàq bu naqari, dem seeti keneen. Li mooy dëgg. Ma lay wax nag, Pape Makhtar Diallo, ressaisis-toi. Fa nga nekkoon, nekk fa. Soo bëggee di am aura ba léegi, gëmal ne dangaa juum. Révision am na. Lañu woote ak lañu laaj, demal nga yóbbu ko. Soo ko yóbboo, ñu tegaat la ci say droit, nga mën a continuer. Waaye boo ci jubloo rek ñëw ubbi front, barke Alxuraanul Karim, Macky Sall la ëppoon doole, mën la fuuf, gën la ëpp ab xaalis, te daw la mujjee. Yow waxuma la daw, waxuma la sax gouvernement bi, waxuma la lenn. Patriote yi gën a tuuti ci patriote dañ lay booleeg ñu suul la, maasale la, mu jeex. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.